Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Cheikh Youssouf, wax ji daanaka dara jëru ca doole, wax nga lépp, li xel di war a dem lépp, xol di ko bëgg, bëgg lépp, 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 lépp wax nga ko. Waaye ñu gën a sant rek sunu taxawaay bi moom, sant ci jiitu, sant sunu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi muy sunu lépp tey ak ëllëg, Yàlla def ko, dogal ko. Noo ngi sant bu baax. Waaw, Yuusuf, nii rek la, nii rek la. Sëriñ bi dafa jóg, talul dara, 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 musta tal dara, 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 lu Borom. Wuti boromam rek. Xëy na boromam yemul, moom boromam yemul fenn, waaye mu wuti ko rek, boolewu ko dara. Ba boromam jox ko ndigal ci ngën ji mbindéef. Mu wëlbatiku def ndigal li. Ba yonent bi jébbalaat ko boromam, mu nekk seen diggante. Dundam gépp ci loolu la ko def, ci seen diggante. Loolu moo indi abdun lillahi wa xadimun li rasulihi. Dafa nekk ci diggante bi rek, di jaam, jàpp boppam jaam, jaamu boromam. Di liggéeyal yonent bi ni mu ko bëggee. Ba nekk xadimun li rasuli. Loolu mooy turam, jaamu boromam, di kiy liggéeyal yonent bi. Ci loolu rek la nekkoon, boolewu ko dara. Xanaa yéene jaam ñi rek ñu xam seen boroom. Taxawit fas yéene leen a wommat jëme leen ci seen boroom, wan leen ko ba ñu xam ko. Kon lu nu néew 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 doole ak lu nu wuute wuute ak moom, te war nu lim bëgg, war nu lim bëgg ci nun. Kon sëñ Yuusu, nii rek la. Lu nu néew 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 kàttan, lu nu néew néew doole, lu nu néew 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 xam-xam, sëñ bi wan nanu boppam, wan nanu nit ni ñu war a doxee. Dox gi moom, doxin wi moom yombul. Waaye nag kenn ku ne sañ naa bëgg, sañ naa jéem, sañ naa def lu mën ak lu mënut ba jeex tàkk. Loolu mooy suñu warteef.
Loolu mooy suñu warteef. Kon taxawaay bii nga xam ne moo indi bis bii, indi jataay bii, taxawaay boobu màndarga la ci ni suñu bëgg, ni sëñ bi bëgg suñu digganteeg suñu borom. Noonu nag yombul, waaye ku leen xool, settantal leen, gëstu leen, dana xam ne li sëñ bi bëgg yéen a ngi ci. Sëñ bi boroomam rek la bëgg ak ku jëm ci boroomam. Kon sant rek moom lañ war a def. Te it noo gun noyyi ñu gën a joxe suñ lépp, suñ jëmm ji, biir bi ak bitti bi, liñ ci gis ak liñ ci gisut, ci suñu yëg-yëg, nu boole suñu lépp ne ci gannaaw sëriñ bi, ni mu ko bëggee ci noonu. Jublu Yàlla rek. Boo mënoon bañ a xef sax doo xef. Jublu Yàlla rek, jublu Yàlla rek la sëriñ bi bëgg. Moom la def, moom la bëgg ku ko def. Kon doxinu yombul, waaye ku ne sañ naa jéem. Yéen nag jéem ngeen. Ndax noonu rek la sëriñ bëgg. Ku won gannaaw lépp, génn ci sa bopp, génn ci sa lépp, jëm ci sa boroom. Sëriñ bi loolu moom lu bëgg ci ñun, ndax moom séddoowul leneen, jox boroomam léppam rekk mooy moom la séddoo, bëggul leneen. Kon def ngeen seen kem kàttan ci ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu ñun ñëpp a ko bokk. Ñun ñëpp la sëriñ bi bëgg nu aw yoon woowu yoon. Waaye nag suñu Boroom mu yimul fenn. Loolu moo tax sëriñ bi moom lu mu bëgg, suñu Boroom defal ko ko. Moo tax il faut que bu ñëpp maasiwul ci sunu tolluwaay yii nu weesoo ak yii nu jëm ak fi nu toll, bu ñëpp awul yoon wii ngeen aw itam, Noonu suñ Boroom moom mooy dogal. Kenn ku ne, waxuma la sax mbooloo mi bari bari ay milliards, kenn ku ne suñ Boroom moo dogal, mun mi la sàkk moo dogal, tëral la ni ngay doxe. Ñun ñëpp noo bokk loolu. Waaye ginnaaw sëriñ bi nag dafa am li mu bëgg, lu mu bëgg boroomam defal ko ko, faw muy am kuréel boo xam ne danañ ko mëne ni mu ko bëggee, defe ko ni mu ko bëggee, muy génn ci sa bopp, génn ci say bokk, génn ci nit ñi, sa jublu gépp di sëriñ bi te Yàlla tax. Loolu moom, alhamdulilahi rabbil alamin, moo indi jataay bi, ndax yombul, waaye sunu Borom lu mu yombal mu yomb. Lii ngeen am day tawfeex ju réy rek, ndax sëñ bi mënut a ñàkk, mënu ko ñàkk, te lu mu bëgg boroomam defal ko ko. Mu ngeen am tawfeex nag, mën a nekk màndarga moomu, mën a wàcc sa bopp, wàcc lépp, sa xememteef bépp, sa bëgg-bëgg yépp, sa yéene yépp, sa jublu gépp ci sëriñ bi te Yàlla tax. Loolu noonu la yëpp sëriñ bi yéene na ko ñëpp. Te xam naa ne faggu na ko diggam ak boromam. Waaye nag doxinu biir day am, doxinu bitti day am. Doxinu saayir si lim ci bëgg it moom la ko boromam defal ci yéen. Kuréel boo xam ne day génn ci lépp, génn ci boppam, génn ci lépp, génn ci ñëpp, ne ci sëriñ bi. Loolu xëy na yombul sax, waaye màndarga bi mën naa am. Kon ni ko sëriñ bi bëggee ci diggam ak boroomam, loolu tey mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Bu ñëpp masiwul ci sóobu woowu yoon itam, du mën a ñàkk ñu sóobu ci woowu yoon, di ñoo xam ne xaasi sëriñ bi la ñuy doon, ndax nu mu ko bëggee suñu Boroom defal ko, ndax moom tëlewul dara. Kon sant leen bu baax. Tawfeex rekk leen ko may. Waaw, li ci xel mën a xam, bët mën cee tegu, mën koo xalaat, foofu rek la ñuy waxee. Sant leen Yàlla bu baax. Tawfeex ju réy rekk leen ko may, te tawfeex rekk a fi nekk. Tawfeex ju réy moom la saxaabatu rasul amoon. Te boroom jóg, boroom mi ngi fii te du fi jóg mukk. Ku ko soob mu boole la ci. Tawfeex ju réy rekk ngeen am, moo leen may lii ngeen, muy sëriñ bi lu mu bëgg diggam ak boroomam, boroomam defal ko ko. Kon doxin bi dëgg la, ñépp, képp koo xam ne xalaat nga sa diggante ak sa boroom, xalaat sëriñ bi diggam ak boroomam, Sëriñ bi ne ci sa xol. Ñépp, ñun ñépp ñu ngi ci biir. Waaye nag faw muy wone, muy wone ni mu bëgg ku ko ne doxe. Faw saayir si, saayir, faw mu am saayir loo xam ne dañ ciy mën a teg bët. Kon nag sëriñ bi moom jullit yi ñépp ko tax a jóg. Benn yitte la moom, muy boroomam. Lu mu ca dolli, yéene jaam yi ñu xam seen boroom, yéene jaam yi ñu jëm ci seen boroom. Kon nag, na ngeen sant, na ngeen gën a sant. Ñu santale leen. Te ñun ñépp nag, ñu ànd koog yéen. Ni ko sëriñ bi bëggee. Ku Yàlla dogal tawfeex ji am na ba noppi, waaye ku Yàlla dogal nag, nga Yàlla suñu Boroom nga am tawfeex yi bokk ci sëriñ bi, boobu da ngay sant Yàlla. Te la la Yàlla suñu Boroom féetale, la nga ca mën lépp ci lu baax nga di ko def. Liggéeyale ko sëriñ bi. Te xam ne tawfeex ji moom am na ba noppi. Waxuma sax ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi, waaye tawfeex sëriñ bi yaatu na lool, ndax moom tawfeex suñu moom, moom tawfeex, waaye yimul fenn. Waaye mel ne tawfeex ji itam la ci sëriñ bi féetewoo, kooku moom yemul fenn. Kon tawfeex sëriñ bi yemul fenn, yaatu na lool, ñun ñëpp ñoo ngi ci biir. Kon nag li ci am solo moo di rek kenn ku ne ci ñun góorgóorlu bu baax. Bañ a am genn bëgg lu dul bëggu sëriñ bi. Ñun ñëpp loolu mooy suñu wartif. Bëgg kuy dund, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Képp kuy dund rek, moom yaa ngi dund di jaamu sunu Borom. Kon la ci am solo rek nga xam loolu, xam ne jaamu sunu Borom nga. La nga ca mën ci njaamu ga lépp, sa kem kàttan yaa ngi koy def. Loolu mooy liggéey sëriñ bi, li mu doon liggéeyal yonent bi. Boole koog neneen na mu war a jaamu Boroomam, di ko ni jaamoo. Kon li ci am solo rek moo di sóobu gi. Ñun ñëpp, kenn ku ne ci ñun na sóobu rek, na jublu Sëriñ bi na sóobu rek yoonu Yàlla. Sóobu rek mooy li ci am solo. Waaye xel mën naa dal bu baax. Sëriñ bi pàgguteef bi rëy na te yaatu na, te lépp jubóo na ci ak boroomam. Kon xel mën naa dal. Waaye nag nu xam ne sëriñ bi genn bëgg la am, jublu Yàlla rek la am, la bëgg ci ñun. Genn bëgg googu dong moom la bëgg ci ñun. Kon li ci am solo, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nanu góorgóorlu fas yéene gën a jublu rek sunu Boroom ci saa su ne, waxtu wu nekk, saa su ne, jamono ju ne, suñu yitte yépp na nekk jublu suñu Boroom. Nii ngeen ko defee rek, ni ma la waxoon ne la seen kem kàttan, te loolu ñëpp ko bëgg nag, ñëpp la war. Kon li ci am solo mooy jublu, jublu gi rek am solo, sóobu yoonu Yàlla, jublu Yàlla. Te xam ne noo ngi ci sunu wommat, sunu nos mi ngi ci loxo sëriñ bi. Kon góorgóorlu rek, xam ne genn bëgg la sëriñ bi am, ñun genn bëgg la am daal, lu ñu sëriñ bëgg rek lañ bëgg. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax, nañ góorgóorlu bu baax. Waxtu wu ne ñun ñëpp ñu fas yéene doone jullit, fas yéene doone taalibe Sëriñ Tuubaa. Loolu rek mooy li ci am solo. Kon jërë ngeen jëf. Sant leen bu baax, nu sant leen. Te li ngeen am, tawfeex sëriñ bi rek la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Nanu yeesal, gën a yeesal jaayante gi, gën a feddali laxasaay yi. Liggéey bi it nag gis nañ ko, waaye boroom liggéey bi mënu ko gën a gis. Gis na fa mu jógee, gis na na mu fa jógee. Gis na ko bu baax. Kon fas yéene gën a yeesal jaayante yi rek, fas yéene gën a feddali laxasaay yi, fas yéene sax dàkk, sax dàkk ci gën a joxe suñu lépp, sax dàkk ci fas yéene sax dàkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci suñu lépp nag, ci suñu lépp. Loolu rek mooy li fi ci am solo. Kon noo ngi leen di sant bu baax, noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci doxin wi. Fas yéene ko gën a ànd ak yéen rek. Waaw. Moom lépp sëriñ bi, lépp sëriñ bi la. Waaw. Taxawaay bi lépp pàggute fa ak tànn ma, lépp tawfeex ma. Kon sant rek, sax dàkk ci sant ak sax dàkk nag ci soññu, soññu waxtu wu nekk, di gën a joxe suñu lépp. Waaw, loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant nag, tubaarkàlla, Di gën a sant njaboot sëriñ bi gii fi nekk. Te sëriñ bi rek tax leen a jóg. Sëriñ bi rek lañu wut. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci seen xam-xam bu rafet, seen yéene ju rafet, seen jëf ju rafet ci seen jataay bi. Liggéey sëriñ bi rek moo leen tax a jóg. Ak kañ si leen. Kon yitte yëpp muy sëriñ bi rek. Noo ngi sant kilifa yi bu baax a baax a baax a baax. Sant jataay bi yëpp. Sant ñi nga xam ne amoon nañu yéene teewe jataay bi. Yéene muy yéene ju sell. Noo ngi sant ñëpp. Di gannaaw bu nu soññee suñu bopp, di soññu ñëpp. Waaw, nan jéem a xam li sëriñ bi bëgg ci ñun. Nan koy jéem a xam waxtu wu nekk. Te di ko jéem a wut waxtu wu nekk. Di gën di sóobu yoon wa, di gën di sóobu waxtu wu nekk. Sëriñ bi, loolu yombul, waaye sëriñ bi genn bëggam rek la am, mu jëm ci Yàlla rek. Ku jëm ci Yàlla rek, ku jëm ci Yàlla rek la sëriñ bi bëgg. Kon alhamdulilah, leen ci am lépp mooma, ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko gën a jox suñu lépp, di gën a, incha Allahu, wommat bi mu nuy wommat, nuy gën, nu fas yéene gën a yolomal loos wi bu baax a baax a baax a baax, ba nu mu bëgg nu jegee ko ni rek, nu jegee ko ni. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Jërëjëf. Sëñ Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal, na ñëpp teewlu.
Ñoo ngi jégalu. Ñoo ngi jégalu.
Sëñ Mourtala nee na ñoo ngi jégalu.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Mbàkke dafa yàgg de.
Dina fi yàgg de.
Ku Yàlla bind. Ku Yàlla bind.
Ku Yàlla bind.
Mënta tee nga yàgg fi.
Ku Yàlla bind mënta tee mu yàgg fi moom Cheikh Mamadou Muntaxa.
Te tawfeex ji nga am, tawfeex ji ngay am, tawfeex ji ngay am.
Nee na tawfeex ñi am.
Noonu am nañ ko.
Am nañ ko.
Sëñ Tuubaa ko jox.
Nee na tawfeex ñi mag ñi amoon am nañ ko, Sëñ Tuubaa moo ñu ko jox.
Sëñ Muntaxa mi tey.
Muy Sëñ Muntaxa mi tey.
Nañ sant Yàlla.
Nañ sant Yàlla.
Sant Sëñ Tuubaa.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Laxasaayu.
Te laxasaayu.
Góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Mboolem ku yaakaar Sëñ Tuubaa. Mboolem ku yaakaar Sëñ Tuubaa.
Mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa.
Mbaa nga bëgg lu baax.
Mbaa nga bëgg lu baax.
Noo ngi sa gannaaw.
Noo ngi sa ginnaaw.
Loo bëgg rek, loo bëgg def na ko.
Loo bëgg rek wax nu ko, nu def ko.
Nañu ñaanal nag.
Nañu ñaanal nag.
Nu am ay milliards.
Nu am ay milliards yu bari.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jaare ko ci yow.
Jaare ko ci yow. Jërëjëf, wasalaam. Na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal. Te àgg suuf, waaw. Amiin. Sëñ Xaadim Ngay, ol ma sëñ Xaadim Ngay, ol ma sëñ Xaadim Ngay.
Sa waxi bopp la, yalwaanal murid yëpp ñu ñaanal Sëñ Muntaxa Yàlla dëbbaat ko kàttan.
Ok.
Ko dëbbaat kàttan.
Waaw, sëñ Moussa Abdoul Akram nee na mi ngi bëgg a murid yëpp ñaanalaat Yàlla suñu borom dëppaat kattan Cheikh Mamadou Muntaxa. Moom day gën a dëgëral kàddu yi sëñ Mourtala wax rek. Waaw, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim Ngay di jóge
Mbokk yi, kon dañuy tàmbale rek alhamdulilahi rabbil alamin, ko Sëriñ Muntaxa waxee ci tawfeex gi nga xam ne nii suñu borom defal nañu ko, tawfeex ji nga